Alquran koo xam ni bëggumay xuus ci moom, muy alaalimu alallaama Seex Maam Mor Anta Sali Mbakke ibnu Seex Muhammadul Fadil, moom mi nga xam ni seede nanu dundam gépp mu jox ko alquran, jox ko jullit yi, jox ko néew ji doole yi, ba tey mu wuy ji boroomam. Kon buñ ko jagleelee alquran fa xan def ngeen li war. Ñoo ngi ciy gërëm ñépp. Sëriñ Moustapha Jaxate dafa wax léegi ci turu Maam Mor ak famem, waaye li may wax mooy kuy liggéey ci alquran mën ngaa wax ci turam, ndax ñépp la ca nekkaloon. Kon yal nañ ko Yàlla fayal. La gën a tee yéeme mooy thème bi ñu jël tudde ko Sëriñ Tuuba ak alquran. Sëñ Tuuba huwa alquran, huwa alquran lafsan wa maanan, huwa alquran alladi kaana yamsi bayna aydina, huwa saibu alquran alladi mallakahu almawla subhanahu wa taala, alladi ansala alquran, mallaka hada alkitaba hada alqadim xadimi rasulillah, wa qadama li hada alkitabi bi kulli anwaahi alxidma. Liggéeyal alquran ci jàng ko, ci jàngale ko, ci tagg ko, ci bégal ñi ko yoroon. Jaayisa bii nga xam ni sang yu baax yi créé nañu ko, du lenn lu dul dekkal la Sëriñ Tuubaa doon def, mooy ki jëkk a joxe ay jawaïs yoo xam ne alquran a ko moom. Bi muy ñëw ci réew mi, damay tënk ndax xam naa ne waxtu wi gàtt na. Bi muy ñëw ci réew mi fekkoon na fi alquran, waaye alquran joo xam ni mokkaleef na ko, mu di aw naaru góor, waaye mu nekk ci loxol ay xela yoo xam ni dañuy war di dawal te duñu yafal. Sëriñ bi ñëw xam ni naaru góor wi ku ko yafal dana faj sa aajo ëllëg. Mu jël alquran faxas lañ ca daan boole ca boole yaag laawaan yaag asaf ay baat dugal fa leneen. Loolu yépp xewoon na ci alquran. Sëriñ Tuubaa ni déedéet, wii fas du lekk ñax, dugub rekk la war di lekk. Faxas ba mu rafet, ku laal fas wi mu teral la, ku bëgg fas wi mu teral la. Kooku moo di Sëriñ Tuubaa. Kansil kitaabu wal hadiisu wal adab, laa jam'u fiddatin wala jam'u dahab. Li ñu fi indi ci xaalis ak wurus, mu ni soxlawuma ko, nañ ko jox ñi ko bëgg, waaye man alxuraan rek laa bëgg. Alxuraan mooy sama diine, alxuraan mooy sama docteur, alxuraan mooy sama xarit. Kitaabuka diini ya rabbi, kitaabuka diini wa huwa qilli wa munisi, hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi sakka. Yow Yàlla mi fi indi téere bii, maa ngi lay xamal ni jël naa téere bi tey mooy sama diine. Lu waral mu nekk sama diine? Xam naa ni léppi mbaax a ngi ci téere bi. Zahara li an ihtisaaman bil kitab wa bi hadisil Mustafa huwa sawaab. Dafa leer fang ci sama kanam, aw ma sikki sàkkani dëgg rekk mooy nga ngoy ci téereb Yàlla bi, nga ngoy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ma def ko muy sama lépp. Kitaabuka kanzi wa jaahi wa rifaati, wa man yarda bil qur'ani wa man yurdi bil qur'ani mawlaahu yahtadi. Ku bëgg a jub ëllëg, da ngay fexe ba bégloo Yàlla ci téere bi ñuy wooye alquran.
Mu liggéeyal alquran ci anam yi ma wax yépp, samp ay daara, def fa ay xafasatul quran, ñu di ca liggéey guddi ya ak bëccëg ya. Muy jël koom ya di leen sotti, soxlawul lenn ca loola. Alal ju ñëw mu jox waa alquran, faalewul wurus, faalewul xaalis. Mawlana Cheikh Ibrahima Jóobul Masari mi ngi koy tagg, nee na bis dafa ñëw, mu ñëw ci Serigne Touba. Serigne Touba jox ko alal ju bare bari ba muy yeewee ko. Cheikh Ibrahima Diop ba mu génnee, mu séddale lañ ko joxoon lépp. Bi ko sëriñ bi laajee ni ko ndax silaasa ah yónnee nga ko ca kër ga, mu ni dama koo sànni ca sën ba. Lu tax? Mu ni damaa gis ni alal ji nga ma jox, fi ma ko fekk ci sa kër, lañ daan tuuri sama kër fa lañ koy teg, mooy basangu xotteeku ak koñub sàkket, foofu ngay denc alal. Moo tax ma jël jox ko ñi ko aajowoo. Aajowoo li ma bëgg mooy lii nga yor, muy kitaabu ko diini. Téere boobu moo ma tax a jóg. Mawlaana Seexul Xadim liggéeyal alxuraan ci bind ko ak bindulu ko. Ñooñu nag nga xam ne ñoo doon jël alxuraan di ca jaxasa yeneen méthode bi ko fi sëriñ bi jëlee, ku nekk daaiya te bëgg a dindi dara war nga cee jànge dara. Mësu cee xuloo, mësu cee werante, dafa yor njariñam lu bari rek toog. Ku indi ab kaamil, lu mu tooy tooy, lu mu ñaaw ñaaw, mu jox la ca alal ju dul jeex. Mujj ko romb kuy bindub kaamil, nga daa ko jaayee juróom ca marché ba, dara naan boo gisoon Ahmadou Bamba day di nga ca am 1000. Kon bu kaamil yépp teewee ci ëttam, kaang yépp teew ci ëttam, lu ko neex def ko ca. Te la wane wone nag gaaya tuxu nañoo ak seen alxuraan ñëw ci moom. Moom rek moo fi doon bindulu alxuraan ci benn bis. Benn bis na ku ko bindulu alxuraan mooy gaaya ñëw nañu dëkk ak yow. Loolu moo tax mu ni woon jaawartu bil quraani rabbiyal muin. Alxuraan ak lu laal alxuraan nekk nañu samay dëkkandoo, ma dëkkaaceeg yàlla. Dëkk ak yàlla nag moo jafe, mbokk yi. Lan mooy dëkk ak yàlla? Mooy jamono bu ne yaa ngi yëg ni yàllaa ngi nii. Ku dëkk ak yàlla du geesu lenn lu dul yàlla subhaanahu wa taala. Loolu moo di al ihsaan pire. Loolu sëriñ bi nee na alxuraan moo ma ko may, alxuraan moo ma may loolu, ma dëkk ak moom. Sëriñ Tuuba wax ne ba kaamil ya dajee, bindkat ya daje ngir njariñ lu bari, ca la dem ba ni mallaktanil masaxifal musaxaxa, mboolem kaamil yi wow yi. Kon bu dem wowuñu woon, tey nag dem nañu ba ñëw yi wow yépp andil nañ ko Sëriñ Tuuba, andil nañ ko Sëriñ Tuuba, mu di leen teral guddeeg bëccëg. Li ma wax ni mooy ki jëkke joxe jaayisa, benn boroom xam-xam bu dëkk Mauritanie, ñu di ko wooye Ahmad Mahmoud ibnu Sidi al Asani, da doon wax ni ma in ubali isa ma dannasul maali anni bi ujrati xattil musafil aali. Kon jaayisa baa ngoog. Nee na àddina bi yépp ak seen alal bu ñu ko téyee sama yoon, feeg maa ngi jàkkaarloog li ko baax kiy fay ci bindub kaabil, loola doy na nun ñëpp. Kon naka jekk kon moom sëriñ bi daana joxe ay jawaïs ci alquranul karim. Mu ni nag duma faale bu nit téyee alalam feeg waa kooku ku baax kooku mooy kan? Maadaama xawsul wara hayyan yubajjiluhu xaqan wa yabsulu fihi gaaliyal mali. Fekk Sëriñ Tuubaa ngi am, fekk Sëriñ Tuubaa ngi yulli lu baax li muy yulli, wallahi faalewuma ko yor alal ci àddina bi. Kon Sëriñ Tuubaa moo jëleen alxuraan def ko muy koomum gaa yi, ba kaang yi tuxu ñëw ci moom, fóore yi tuxu ñëw ci moom. La ko waral mooy moo di boroom alxuraan. Mbir boo koy wër da nga koy seeti ca ka ko moom. Noonu ñu doon wëre alxuraan ëttub sëriñ bi, noonu la ñuy wëre xam-xam yépp it ci ëttub sëriñ bi.
Yuzakkiruni, fàttali na ma benn waxtaan boo xam ne sunu benn sëriñ daara bu baax buñ doon wooyee Cheikh Mouhamad Lamine Kébé ca Tiwaawan. Dañu faa dem, mu gis ma yor benn téere bu ñuy wooyee Ihmiraar. Mu ni ma: "Foo jële téere bii?" Ma ni ko: Sëriñ Suwaybu boo ma ko jox. Mu ni: "Doomi Sëñ Tuubaa?" Ma ni ko: "Waaw." Mun ma: "Jaadu na, ndax ba nuy nekk ndaw di jàng ca Ndar, ca góor gi Birahim Jóob, ku masaa soxla téere bii, Njaaréem nga ko daan wutsee." Kon ni ñu fi doon wute alxuraan, noonu lañ fi daan wutee xam-xam. Kon Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, lépp lu ñuy liggéeyee alxuraan, Sëriñ Tuubaa ca man. Bu dee ca njàng ma, nam koy jànge, nit jàngewul li ni mel. Bu dee ca mbind ma, nañ koy bindee, nit bindeewu ko nu ni mel. Bu dee ca piri ma, nam koy firee, nit fireewu ko lu ko mel. Kon moo waxoon téere bi ni ko: "Yow rek yaa di téere, leneen dub téere." Moom rek moo weddi téere yépp. Kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika xaala dalika alkitaabu. Dalika alkitaabu, amul benn téere boo ñimee joxoñ wax ko ko. Dalika alkitaabu, junj bu rëy la. Borom bu laxaaw yi xam nañu li mu jublu. Loolu moo tax sëriñ bi dégg ko ba tax mu ni: "Kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika xaala dalika alkitaabu." Yow kese la, leneen du téere, leneen royal la. Téere bi nag, xam ngeen ni mooy téere. Téere bu nekk da nga koy am ba yàgg mu mel ni dafa réer ci jamono, gisatuñ ko. Waaye téere bii nag mooy téere bi nga xam ni yatajaddadu maa zaman, day wéy rekk di baax, day wéy rekk di joxe kéemaan, moom téere alquran. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni ko: "Yow képp yaa di ab téere." Loolu nag, zalikal kitaabu, boroom xam-xam yi lu tax ñu ni te di ko misaale ci baat bu rëy boobu, ku ne xam na ni alquran nekkoon na problème mu ñi mu wàcc ci ñoom, ci seen kanam. Bu ñu ko mosaa dégg, ñii tudde nañ ko ay asatir, ñii tudde nañ ko njabar, ñii tudde nañ ko lu ma ñemewut a wax, lu ne tudde nañ ko ko. Te alxuraan nag moom tudde ko ni ko nag hudan. Loolu moo tax keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak saxaaba yi, bay jàng suratul Baqara, alif lam mim, gaa yépp a ko ba saate ni leen liñ doon jiiñ seen waa ji nag ñëw na. Dañ doon wax ni nitewul, tey nag mag mu toll ni moom ak darajaam ma ngay liifantu, mooy dellu na ci ak ngune. Waaye da di uslub boo xam ni ku bëgg ku la diglu moo ko doon jàngale. Doomu aadama boo ko waxee lu yéeme, lu mu jàpp ni mën na caa teg baat, danaan tekk di la diglu. Kon ba mu nee alif laam miim, kenn waxatul, teg nañ ko dof ba noppi. Mu daal di indi baat bu rëy bii sëriñ bii junju, zalikal kitaabu. Ñu ne nañ ko diglu ba xam téere bi muy wax mooy ban. Moom kat rëyal na téereem bi ni laa rey ba fii. Nee na kat téere bi benn sikk néewu ci, bu loxaaw yépp jige si ngir am lu ñu corrigé ci téere bi. Waaye lu ñu dégg muy gën di neex ba ña ñu gën a na yaakaar jekki ba mu yàgg mu ni: "Inna fiihi la xalaawa." Li ma dégg neex na kat. Ñu ni kooku njibar gi jàpp na ko. Uslo boobu damay wax ne Sénégal rek lañ ko mën a firee. Bu njëkk bi ñu daan seetaan diiwaan kët, diiwaan kët ñoo man loolu. Fi mu ne dajale mbooloo te invité woo kenn, diiwaan kët képp ko mënan démb. Te uslo boobu lañ jëloon. Dañuy taxaw ci digg ndànd foy foy, kenn newu fi, ci yoon wi jëm ca marché ba. Ñu taxaw ba mu yàgg, ñu tàllale loxo ni dañuy ñaan. Ak Sénégalais ni mu bëggee ñaan, ku romb taxaw tàllal, ku romb taxaw tàllal ba mu mat 10. Mu daal tàmbali ñaan gi ba ma koy ñaan Kawlax, ba muy def nangam ak nangam, tàmbali na conférence ba de, di wax, di wax, di wax ba ñu jëkkoon a tàllal tay dem seenu yoon, ñi mujj a tàllal xamuñu lu leen fi ba. Fii la gaa yi nekkoon démb. Alxuraan a leen ko jàngal nag. Yeneen Yàlla defal tawfiix, defal leen ko. Sëriñ Jiiri, noo ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawfiix ci seen liggéey bi. Liggéey la boo xam ne nii ñépp a ci bég, ñépp a ci bég. Lu ñu tudde Sëriñ Tuubaa baax na.
Ciw yiw, waaye tudde ko alquran moo gën di aw yiwam. Yal na leen Yàlla fay. Jasakumullahu anil islami xayran wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa sallama tasliman kasira.